Yàq ko tax a jóg ak wax lu dul dëgg, waaye yónniwul kenn. Lu muy yónnee ci responsable yi la koy yónnee, wala mu bind ko ci loxoom, militant yépp gis ko. Doomu aadama yi, li mu àndoon ak aadama yi mooy liggéey Sénégal. Musul xool lu mu am wala lu njabootam am. Lépp loo xam ne daf ko daan def, daf koy def pour Sénégal. Ñi nga xam ne nag dañu am loo xam ne moom la ñu wut ci woon, ñu jàpp ne nguur gi jeex na, tey mën nañoo dem. Ku ñu mën a waxal nañu wax ak moom, waaye ku dem nañu toog xaar Yàlla ak suñu liggéey. Loolu moom la bëggoon a wax ñépp.
Alors Cheikh Omar.
Waaw.
Déjà discours bi gudd na, mënuñu jël lépp, mais li mu résumé moo di ci protocole de Cap Manuel bi ñu doon wax, préciser ne loolu amul, ñu bëgg a yàq rek ñoo taxaw di ko wax, mais musul diisoo dara ngir jox kenn réew mi. Wax na aussi ci départu ñenn ci ay responsables yu nekkoon ci APR. Nee na ku mu neex nga toog, ku mu neex nga dem. Aussi ñi nga xam ni aussi ñi ngi dem ci yenn maires yi, yenn délégué de quartier yi, nee na daal nañu xam ni yónniwul kenn, ku dikk sa bopp nga ñëwal. Mais moom li muy wax ci parti bi la koy waxee, li muy wax aussi ci responsable yi nga xam ne ñoo nekk APR la koy waxee. Sa jàngat ci sortie président Macky Sall bi?
Ah, mënoon na ko ab vocal rek.
Mais dafa woote woo.
Waaw, ma ne mënoon na ko.
Abdoul Mbow.
Non.
Moo nekkoon seen mbay peex.
Donc politiquement bu ko defoon benn vocal WhatsApp en pas Moussa, comme ça ñu mun koo transférer. Ku ci jotul woon mun cee jot, moo gënoon yomb. Mais c'est tout à fait normal que ñoom ñu nekk ci mobilisation de leurs troupes, parce que on va aller vers des élections législatives et quoi qu'on puisse dire, ñoom ñoo génn deuxième ci élection yi. Maintenant bi ñu génnee deuxième ci élection yi, y a eu des départs ci seeni ay rangs, notamment ak Amadou Ba bi nga xam ne génn na fa. Te Amadou Ba bi mu génnee, am na ñoo xam ni jox nañ ko bopp, ànd ak moom ci génn boobu mu génn. Moo tax Macky ci ni muy waxee dafay bëgg a sécuriser ci li nga xam ni moom moo ko desee. Parce que yaa ngi dégg Amadou Ba woote na ne kuréel gi muy woote, def ci invité maire yi ak conseil départementaux yi. Donc en termes de poids et de légitimité politique, loolu lay ñàkk moom pour balaa saigner bi di continuer. Donc ça, c'est stratégique à son niveau. Beneen bi li nga xam ni wax na ko mooy li ma la doon wax. Kon ñi génnoon doon wax ni Macky Sall ak Ousmane Sonko dañoo dil, tey Macky tontul na Ousmane Sonko, mooy pour wane ni que dil amul. Que bu doon dil kay moom day dil pour toog fi wala mu dil pour toog teg fi nitam, parce que bu amoon lu ko gënal ñii duñ fi toog. Kon foofu setal na deru ñi nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Ci dil amul, comme Macky moo ko waxal boppam. Ndaxte dil moom ñaar koy def. Comme ki ngeen jàppoon ni moo doon dil, moo toog ne dilu ci. Def na ay élection, ki gagné moo jël. Foofu il a été fair play. Beneen bi, dégg naa ñu ne yàq der. Ñoom waruñu wax kenn yàq der.
Ñoom waa APR.
Waaw, Ablaye Wade lim fi def defar Macky Sall. Ablaye Wade ñafe na ba jot nguur, Macky Sall ñëw. Macky ci Landing Savané la nekkoon, AJ/PADS, moom Mimi Touré fa lañ xamante d'ailleurs. Mu ñëw, ñu dugal ko série initiative et stratégique, mooy cadre PDS yi. Macky ñëw, ñu jox ko Petrosen DG, Ablaye da ko nommé. Ñëw, ñu jox ko ministre de l'énergie, jox ko ministre collectivité territoriale, jox ko ministre de l'intérieur, def ko premier ministre, Président assemblée nationale.
président de l'Assemblée. Def ko opposant.
Maire Fatick jote ak moom mu génn, waaye terewul moom bi mu toogee ci nguur, premier jour lu ñu wax Ablaye daa sàcc ay moquette.
Ak ay
Pa Moussa, loolu fekk na la fi wala fekku la fi?
Si, bien sûr.
Ak ay tableau.
Ay tableau, Ablaye daa sàcc moquette, dafa sàcc. Loolu lan moo gën a ñaaw ci yàq der ci loolu? Kon ñoom bu ñu wax kenn naan waxu yàq der, loolu moom du seen débat, du wax même pas en parler. War nañu maanaam àdduna moo gudd tànk. Karim Wade day toog di vocal, Macky tey day def appel vidéo wala appel WhatsApp. C'est aussi simple. Je veux pas sax wax ci, day mel ni dara la. Je vais analyser et puis bëgguma ci wax sax ci benn angle. Ils ont le droit et l'obligation d'être ensemble parce que là ñoom ñooy dugg ci kujje. Et y a une vague buy ñëw seen kaw, il faut que ñoom ñu organiser wu ci li leen dese. Maintenant ci li leen dese, parce que wax na ko, am na ñuy dem, ku dem baleen ko mu dem, ñi fi des nañ fi des. Koo xam ne da ngaa ñëwoon Pour intérêt. Intérêt bi new dafa mën ngaa dem, ça veut dire que décret bi mu amoon, amatu ko. Autorité bi mu doon am, amatu ko. Te kuy naaw c'est donc di ruus dana la dese. Fa nga jëm soriwul. Et je vais te dire, damaa seetlu Sénégal, parti socialiste dafay daanu. Te 40 ans la def ci nguur. Gis nga fu mu mujjee. PDS 12 ans la def ci nguur. Tey PDS ci diggante bi ñu bëri génn nañ ci. Am ñu fekk woon Macky, am na ñu génn. De plus en plus ñuy dem ba nii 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 nii, yaa ngi dégg ñoom Woré Sarr, Tafsir Thioye, ñu ngi teg beneen kuréel. Muy li ñuy wax fractionnement. Macky avant moom muy dem, mooy li Wolof di wax: ku iñaane seen ndono sa deewin ñaaw. Parce que projet bi mu bëggoon mooy def troisième mandat, c'était ça la vérité. Moi, je me suis toujours opposé à ça et ça m'a valu tous les trucs là. Aly Ngouille Ndiaye mu wekk mu dañ, Mame Boye Diao dem na, Boun Abdallah Dionne, Yàlla na ko Yàlla yërëm, demoon na. Amadou Ba yéexi, Cheikh Omar Anne yéexi, hay miñiraado ma Aliou Sall yéexi.
Abdou Latif Coulibaly.
Léegi lan nga dese? Lii la xaasa des, loolu lay jéem a téye. Parce que c'est tout à fait normal que ñoom ñu waajal législative, mais ay waxu yàq der moom, ñoom buñ ko wax kenn. Ndax liñ fi yàq der Ablaye, yàq ñu ko deru kenn. Loolu moom du débat. Donc c'est une bataille d'opinion qu'ils vont se préparer. Maintenant kenn du ne amul bilan, parce que nit aussi da nga koy nangul li nga xam ne am na lu mu ci def, mais à quel coût et à quel prix? Et bu ñu bindee seen livre blanc, sama copain bind livre rouge, te livre rouge li mu symbolise dafa, non, tur bi sax dafa garaaw. Parce que rouge bi dafa am deret aussi. Nguuru Macky, c'était un régime sanguinaire aussi. Parce que on a eu des pertes en vies humaines et il y a eu beaucoup de dégâts. Maintenant il faut nam tam ñu def la part des choses si li nga xam ne mooy la reddition des comptes, fexe ba mu bañ a am une connotation politique. Et ça, buñ ci ñëwee, dinaa la ci wax sama xalaat.
D'accord, merci.
Pape Moussa, bàyyil foo ma fekk ma def sama téléphone, roof ko, nga rocc ko, branché.
Wax day am ëdëb.
Il faut mu wax la ko en direct, foo ma fekk noonu nga may def.
Gos bu may rof di doogoo. Day am ëdëb waaye.
Non mais c'est Pape Moussa, fu ma fekk ma branché, mu débranché.
Chargé. Xoolal loolu, xoolal waxati.
Ah mais olof rek laa la, foo ma fekk ma jël sama téléphone roof ci chargeur, nga rocc ko, bàyyil yooyu.
Omar am na madame.
Pape Moussa, Macky Sall woote na.
Am na Madame rek nga toog ci plateau yi di ci waxtaanee, waaw, baax na. Kéba Seck ñu ngi lay nuyu.
Samba Dong, maa lay nuyu.
Omar am na madame.
Malaaka bu ne am na malal. Keroog bi Samba Dong aalo ba pare, Pape Moussa dee na tey waxatu ne ko nii Samba rek, Samba maa lay nuyu.
Waaye kii nga nuyu Samba Ndong, kii nga noonu nu mu tuddati sax?
Kéba Seck.
Kéba Seck. Alors Pape Moussa, président Macky Sall oote na ci seen réunion bu ñu doon def ñoom waa APR. Tontu na ci le protocole du Cap Manuel bi ñu doon wax ni dafa am deal ak Macky ak Ousmane Sonko, nee na loolu amul. Wax na aussi ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci parti bi génn. Wax na aussi ne ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi jamono jii, li ñuy bañ a gis muy ay réalisation daañu ko gis. Te tey jii nee na canaux yi nga xam ni moom la war a defee communication mu di parti bi ak ñenn ci waa parti bi lay defee. Alors Macky Sall nekkul ci réew mi, mais mi ngi diriger ba tey son parti APR.
Waaw, xam nga Cheikh Omar dafa am.